Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Bokki jullit, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu nuyoo ñëpp, di sant ñëpp, di jottali ay kàddu yu gàtt yoo xam ne dafa jóge ci sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh Lo Dëgmal, mu yónni ñu fii ci kër Sëriñ Bara Lo. Yónneen bi it nag noo ngi ko ànd ak Sëñ Taala Xari ak Sëñ Moustapha Diang Ndaam ak Sëñ Moustapha Diang Naar ak Sëñ Moustapha Tall, soxna Xottu Mbàkke. Ñu ànd ñëw fii, sëriñ bi yónni ñu fii ci kër gi, ñu ngir yónni ñu joxe suñu siyaara fii, ndaxte bis bu rëy bii waa kër gi, waa kër Sëñ Bara Lo ak mboolem lu ci aju, ànd waxtaan ba tudde ko sëñ Baye Sëñ Lo Dëgmal. Day bis boo xam ne kawe na, rëy na ci moom lool, kawe na ci moom lool. Mu yónni ñu nag ay kàddu cant ak kàddu ziar ak mbokkook nag mboolem ay rakkam, li ko dale ci sëñ Ndaam ba ci ka ci gën a tu nekk tu tànk. Ñoom ñëpp àndandoo nañ di sant mboolem ko aju ci kër gi, te xam ne lépp benn la, ndax maam Umar Ndaak ak sëñ Mbay Ndaak ak sëñ Mët Loo Mberi ñoo bokk ci seenu bokk, wëlbatiku bokkaat sëriñ bi, Sëriñ Touba, wëlbatiku bokkaat sëñ Modou Moustapha, sëñ Baara wëlbatiku ñëw ñu bokkaatub dëkk. Ñaari njaboot yi dund fi dund gu rafet, dundug gor, dundug nawlonte, dundug bokk pas-pas. Loolu lépp di dox ba tey jii. Ñoom bàyyi sëriñ Lo Dëgmal wane ginnaaw, sëñ Baara wane ginnaaw, waaye nag njaboot gi nekk fi di dundal loolu. Di ba tey jii ñu jël màggal gi tudde ko Baye Sëriñ. Waa kër Baye Sëriñ Lo Dëgmal nee nañ yëf yi day nañ xam ne àgg na leen foo xam ne ci ak cant, mënuñu koo wax ci aw làmmiñ. Moo tax ñu yónni ñu nun ñi nga xam ne nooy seeni taalibe, nooy seen jawrin, nooy seen lépp, ñu dikk jot li si kàddu yi siyaare yi ci Cheikh, jaare ko ci Cheikh Bara Lo mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, ci teewaayu ñi ñu fekk ñëpp. Ñu sëñ bi daal nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan it mboolem luñ fi ñaan ci bis bi, Yàlla na ko sunu borom nangu, dolli seeni leer. Te ñii fi toog ay jataayam, sëñ Umar Lo, sëñ Moustapha Lo, Cheikh Bar mi jëwriñu kër gi, ak waa kër sëñ Cheikh Lo oustaz, ñoom ñëpp sëñ bi nee na mi ngi leen di siyaare, ba ci Ibrahima Lo Lamp, mi ngi leen di siyaare bis bi, te di leen sant ci jëf ji, te xam ne amuñu ak payam. Na ne moom daal li muy ñaan, Yàlla na suñu borom yàggal ànd bi, ga yokk wërsëg yi, yokk kattan yi, ba lépp lu ñu yéene yéeneente ko ci suñu biir, suñu borom jàpp ne nu ko nu mën koo def. Bi nga xamee ne yëgal nañ ko bis bi it, sëriñ bi dafa noo xamal nenu lépp loo xam ne kat ñi ngi koy defal way dawlu, ñaan moo ci ëpp doole. Ñaan it la ci ëpp doole mooy alxuraan, ginnaaw alxuraan mooy xasida. Kon nag lépp lu ngeen ci man ngeen def ko ci. Ba tax na wàccee nañ ñeenti kaamil ak 100 wakaana xàqan ak 100 ik fini ak 10 muxaddimaat ak 20 jaalibatu ak 100 muwaahibu ak 30 jës bu. Loolu maanaam wàccee nañ ko di ko ñaanal ñi tax nuy màggal, suñu borom dolli seeni leer. Yàlla moom lañ sëriñ bu yónni boole nu ko lii ne nañ koo teg ci seen loxo. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi tuub nag ci kàddu yi, dañoo mënut a wax, waaye jërë ngeen jëf.